La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Benn programme boo xamante ni ministre du commerce mu ngi nii di Abdou Karim Fofana. Bi mbir mi amee, da ko fekk Kaolack, mais ci saa si moom dafa jubal si Touba, moom fi njëkk. Mais am na benn programme boo xam ne programme de modernisation la ci marché yi, mooy loo xam ne dañuy yeesal marché yi. Mais marché Ocass am na nu mu bindoo noo xam ne xañ na dafa am lu particulier, ndaxte yeneen marché yi espace public la boo xamante ni état bi moo koy moom wala maire bi moo koy moom. Mais fi mu ne fii, boo xoolee ni mu bindoo, nit ñi ñoo ko moom. Te loolu dafay laaj nag waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoom lañ ko seqal, diggante maire bi, diggante borom place yi, borom kër yi nga xamante ni dañ fi def place, waaye tamit ak ki nga xamante ni moom mooy ministre du commerce. Loolu waxtaan la laaj. Mais su doon espace la boo xam ne dañ mën a ñëw rek daaneel lépp, dal di koy defaraat, loolu beneen mbir la. Mais ni mu bindoo la. Mais du tey lu nekk rek dañ ciy wut jàngat. Lii am nii tey tamit jaar na laaj, jaar na ñu waxtaan, jaar na ñu xool yan yoon la ñu mën a jaar ba yéen ñi nga xamante ni yéenay borom place yi, alhamdulilah bi ngeen xamee ni am na nécessité pour ñu defaraat, parce que defar boo gis dina am loo xamante ni dina am ay inconvénients yu ci nekk. Mais loolu yëpp dañ koy waxtaanee ba mën si tënk. Te li nga wax léegi nii, président de la République yëg na ko. Bi lakk bi amee, ñu dal di ma koy yëgal. Ci saa si dama ko woo. Bi ma ko wooyee, mu ni ma na nga woo sëriñ bi, nga xamal ko ko. Sëriñ bi man maa ko yëgal, sëriñ Mountakha, man maa ko yëgal. Woo naa ko, jot ko téléphone, wax ko ko ba pare ni ko jot naa ndigalu président de la République. Ci saa si ma dem Touba. Su ma demee wax ak général bi, fekk boobu ñu ngi coordonné téléphone. Lépp lu ñu am ci ay moyens ak secours yi wër Touba, ci saa si lañ ko dal di yabal. Ñu ñëw fii. Moo tax gis nga lakk gi metti na, waaye yàggul, te mënoon na gën a metti. Kon ñu ngi massawu ñi nga xamante ni dañu yàqule, waaye sant Yàlla bi nga xamante ni tamit ci saa si état bi organiser secours yi ci ndigalu président de la République ak ci coordination premier ministre bu mu gën a gaawee. Loolu mooy li nga xamante ni bëggoon naa la ko wax, te xam naa ni liggéey bi dinañ ko wéyal, ànd ci ak gouverneur, ànd ci ak préfet, mais ànd ci tamit ak sapeur pompier ak gendarmerie ak police yëpp. Loolu bëggul wax, di leen gën a masawu, waaye di leen wax tamit ni loolu yëpp dinañ ko ànd xool ensemble, incha Allah.
Incha Allah.
Jërëjëf. Délégué Serigne Seydi Dieng leeral na ko. Marché yi dañuy seetlu lu bëri. Ministre du commerce mi ngi nii, xam ne dina ci mën a indi ay yeneen leeral, mais li nga xamante ni wóor na mooy marché yi dañu seetlu dafay am problème toujours pour yegg ci yenn bërëb yi bu ci lakk amee. Loolu nag am na benn programme boo xamante ni bu yaatu, président de la République di ko doxal, dénk ko ministre du commerce, mu ciy def liggéey bu rafet boo xamante ni dañuy ñëw xool bu fekkente ni marché bi dëppoo na ak lépp loo xamante ni dañu ittewoo ay matuwaay ba su fekkente ni jéye am na, Yàlla bu mu am, ci saa si service yi nga xamante ni dañu war a fay lakk yi, muy sapeur pompier, du ñu am benn difficulté ngir yegg fi nga xamante ni fa lañ soxla yegg. Wax nga léegi ci lakk gu fi amoon, seeni sëñ seeni fàttali na ko. Boobu it ñëwoon nañ taxaw, ànd leen, ànd ak ñoom, jàppale leen ci lépp li nga xamante ni mooy ci li ñu yàqu, non, li ñu yàqule, ñu ut lu ñu leen ci jox loo xamante ni daf leen di dimbali. Maintenant, marché Ocass dafa am particularité. Marché Ocass dafa am noo xamante ni moom la bindoo. Am na marché yoo xamante ni état bi moo ko tabax ci béréb bu nekk espace public. Am na marché yoo xamante ni maire yi ñoo ko tabax. Mais marché Ocass ni mu bindoo, ci ay kër ak ci ay place la yoo xamante ni seen ay borom ñoo ko moom, wala ñi ko moom dañ ko luyee ñeneen. Loolu nag moo gën a naqaree xaw a defar tuuti foo xamante ni état bi moo ko moom wala maire yi moo ko moom. Loolu dafay laaj waxtaan boo xamante ni dinañ ci waxtaan ak sëriñ bi, waxtaan ci ak ñi nga xamante ni tamit ñoo moom place yi. Loolu mooy li nga xamante ni mooy jafe-jafe bi ci gën a kawe. Bon, sëriñ Seyni xam na li may wax. Tey boo ñëwoon tey fii bëgg fi defaraat, waxtaan wu yaatu lay laaj. Waaye ñi ko seq tamit, il faut que ñu ànd ci li nga xamante ni moom lañ leen bëgg a defaral. Loolu mooy particularité. Président de la République, bi mbir bi amee, dama ko yëgal, mu daal di may jox digal ci saasi ni ma na nga woo sëriñ bi, nga wax ko ko. Sëriñ bi, bi ma ko wooyee, man maa ko yëgal ni ko jot naa ndigalu président de la République.
Son excellence Macky Sall ngir dem Touba. Waaye laata may yegg sax, dinaa coordonné ak le général des sapeurs pompiers, nga xamante ni li ñu amoon fii ci Touba ci engin bi ñu seetloo ni dayob lakk bi toll, dañu ittewoo woon indi lépp lu ñu wër fii ci Touba ci ay wàllu machine, engin ak lii fay lakk. Moo tax soo seetloo oto yi yegg si, jóge nañ Daaru Muxti, jóge nañ Jurbel, jóge nañ Bambey, jóge nañ Gosaas, jóge nañ Kaolack, jóge nañ Fass Barigo. Donc foofu yëpp ci saase dañ leen woo ni bu kenn toog, na ñëpp ñëw jubal si Touba mën a fay lakk gi. Am na lu fi jot a yàqu, mais bu fekkonte ni ñooñu ñëpp ñëwuñu woon, dina gën a metti te dina gën a xañ na weesu fii. Loolu nag mooy rôle état. État réactivité la. Bu jéyee amee ci saase, bala moo yàgg, li gën mooy jéye bañ a am, mais saa yu amee tamit ci saase war nañ organiser secours yi ci diir bu gàtt, li nga xamante ni moom mooy jéyee jooju ñu indi ci saafara. Li doon gën a nekk urgence, li gënoon a jàmp mooy ñu fay lakk gi. Te Yàlla dimbali nañu. Man laata may dugg Touba sax, général bi nee na ma li fi nekk ci moyen ak tamit may rafetlu loo xamante ni xam nañ ko Touba, waaye tey feeñaat na tey. Mooy population yi. Gis nga ñi dëkkee Touba ak ñi dëkkee ci wetu marché bi. Bi mbir mi amee rek, ñoom ñëpp dañu dal di jóg, ku nekk jël sa siwo, ñi jël seen pan, ñu indi ndox di ci jàpp. Loolu dañ koy rafetlu. Loolu acte citoyen la.
Ak waa Touba ci kanam.
Ak waa Touba ci kanam. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Loolu acte citoyen la. Li ñuy xaar ci ñi nga xamante ni mooy population yi, te alhamdulilah fii ci Touba gis nañ ni lu fi yaatu la. Bu dara amee rek, ci saa si dañuy gis seen taxawaay, ñu ñëw nekk ci wetu sapeur yi. Maanaam lépp lu ñu yaakaar ne buñ ko defee dina indi saafara ci li xewoon, gis nañ ci seen taxawaay.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Daaru Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.